Yow da nga ko def, jariñoo woo centre bi, mais da ngay jariñ centre bi, parce que dégg naa sa discours bu baax ci li nga wax. Kon na xale yu toll nii, macha Allah, yu touche du bois, nga jël former leen ba ñu di leen jox diplôme te kenn dugal ci loxo. Gàccee ngaaraama Moustapha Nguer. Te Moustapha Nguer, da nga ne Nguer is back. Sama jàng anglais soriwul, mais is back mooy dellu si nga. Su la neexoon nga ne Moustapha is go, kon nga dem feneen, mais da nga toog fi nga dëkk, ñëw ànd ak xale yi di leen former.
Sama Sama géer gi nag bu ñëwee, Moustapha.
Monsieur le préfet de Taïf. Yow moom yaa ñun la, yëf yi sa yëf la, yow la bis bi loolu rafet na lool. Kon mi ngi noonu, Xujja Ñang, Xujja Ñang, monsieur Ñing, le sous-préfet de Taïf, moom moo koy jox diplôme am. Adja, nangul foofu sa diplôme.
Ay waay, tàccure sama doomi baay ji waaye yàlla nay sa njëglaay. Ñang baala ko sant ñang moom day am jom.
Moustapha am taxawaay bu am solo ci daayira bi. Lépp loo xam ne lu taalibe di def ci kër sëriñam, jàppale na sëñ Moustapha mu koy def. Am na nag ngërëmu sunu sëriñ, ñun mi nga xam ne ñoo ko bokk, muy sëriñ Maamun Mbàkke. Sëriñ Maamun gërëm na ko. Kon lii mu am tey, du doon loo xam ne lu ñu bett la. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barke sëriñ Touba.
Ngërëm ko waral.
Lépp lu mu mën ren rek na ko mën déwén ci barke Xaadimal Mustafa.
Ay waay, tàccu leen bu baax a baax a baax monsieur Ñing.
Ah, lii de sedd na xol lool. Kon da ngeen ni
Defal li nga def, SEDAF nga ko defal, le ministère de la femme nga ko defal. Kon nag Ñu ngi lay encouragé bu baax ci voie bi.
Albuday sa maam.
Jox nga ñu exemple nag, te ñu bëri ci yow war nañu jël exemple ci lii, parce que lii xaju ci benn centre de formation. Lii bu ko état bëggoon a jël dina sonn. Waa CFP mënuñu ko, SEDAF mënu ko, keneen mënu ko, parce que macha Allah gis naa te daaw romboon naa fi. Kon nag ñu ngi lay sant, di la remercier, di la encourager. Li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu koo wax parce que dafa am feneen fu ñuy dem, mais en tout cas.